Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul ubbi na yoon ya ngir jëm gi aljana Masalikul Jinaan. Observateur ni waxee tey ak dalloog jumaa ji. Yéenekaay bu Groupe Futurs Médias ubbi xët yu yaatu nag, ñëwaat ci secret, mandarga ak baatin bi wër joojee néegab Yàlla bu taaru. Ci xët bu njëkk bu Observateur nag, nataalu jumaa ji naam, waaye ku tedd ki waral coow li yëpp ak ki ko fi toogal tey ci jal bi, muy Maam Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul ak Serigne Mountakha Bassirou Mbacké. Laas ne tey bis buy dugg ci taarix la, un jour historique. Source a yéemu ne xalaas Masalikul. Li waral nag waxin wi, 20 milliards yi dem ci jumaa ji, ñu ne di jumaa juy def 30,000 place. Vox Populi duppee jumaa joojee ñeenteelu kéemtaanuk Serigne Touba. Yéene kaay bi de 4 hectare ak genn wàll ci lañ ko sancee joojee jumaa, ci espace ab 10,000 mètre carré, 30,000 place, juróomi soroor yu ba ca gën a gudd toll na ci 70 mètre ak 5. Jumaa ji, fondation bi xóotaayu 20 mètre. Vox Populi ne jumaa ji Masalikul Jinaan mooy mottaliku ñeenteelu kéemtaan gi ginnaaw jumaay Njaareem bu Touba ak jumaay Daaru Musti. Porte parole bu njabootu Seydi Hadji Malick Sy radiallahu taala anhu, Serigne Papa Malick Sy, demoon ziyaari xalifa bu tedd bi Serigne Mountakha Bassirou Mbacké. Mu ngi ci Vox Populi. Ba mu yeggee nag, jàppewu fa boppam gan, ndax mu ne sunu kër maam la ñu ne, sunu maam Serigne Touba. Xalifa bu tedd bi xamal ko mbégte gu mag gi mu àndal ci dalal ko, moom Serigne Papa Malick Sy. La Tribune moom, ci kaw xew ak tey gi jëm ci dalloog Masalikul Jinaan, lam fa gis ne ngëneel mooy borom bi defaale fa juboo, juboo waatuk Abdoulaye Wade ak Macky Sall, jaare ci sababu ku tedd ki Serigne Mountakha Bassirou Mbacké. Moom Serigne Mountakha nag, Le Quotidien xëy dinu xamale ak moom. Kilifa gi toll ci 89 ci at, di kilifa gu ñëpp ànd maase nangul mbaax gi ak yitte gi, di it kilifa gu incha Allah fi dekki waxtu guy bind xët mu bees ci dundam ak inauguration Masalikul Jinaan. Ci kaw waajal gi nag, keneen ku demoon ziyaari xalifa bu tedd bi ca Kolobaan, soxna Amsatou Sow Sidibé. La Tribune xëyee ko ne ba mu fa demee, mook ñi mu àndal dal dinañ fa solal robb avocat Xalifa Ababacar Sall. Leneen ci yéene kaay yi, suuxu bateau le Joola. Les Échos xëy dafa laaj ne ana kañ lañ koy sempi googe gaal ci ndox mi. Ci yéene kaay bi, ndaw ñi état bi doomoo ñu ñàkk seeni waayjur ci suux ak gaal googe, lanu bëgg mooy président jàppale leen génne gaal gi, gaal googe def seeni papa, ñu ne seeni yaay ak ñëpp ñi faatu ci suux gi. Tiis ak xol bu naqari la ñu nekkee saa su ne, ñu ne bu nuy seen bàmmeelu seeni waayjur te mënuñ faa yegg. Gune yi ne audience, audience bu kenn doxul seen digg ak moom la ñu bëgg, seen digg ak président de la République. Moom président nag, ak dialogue politique bi mu fi sooke ci réew mi, ci Sud Quotidien, docteur Maurice Soudieck Dione dafa gis ne ab naxee la gu rëy gu politique rek lal boobéb dialogue politique nag. Sud Quotidien gis na ne ak la ca ne nag ngiroo majorité bi ñooy ñi faussé jeu bi. Assemblée nationale moom, cetal gi ñuy waajal foofee ñeel règlement intérieur bi, Les Échos xëy que wax ñu la fay changé ji, ñu ne commission yi dina jóge 11 dem 14. Yéene kaay bi ñëwaat it ci li waral ñu xaajatle commission des finances ak bu développement. Direct Info, directeur général port la xëy, Aboubacry Sadikh Bey, ak ñu ne liggéey bu rafet bu mu def ca port ba ginnaaw 2 at yu nu ko dénk kër gi. Moom kilifa gi sax la muy ndamoo bokk na ca 2 milliards yi port bi dugal ci trésor bu Sénégal. Gisul mu ne société boo xamante ni 100% état bi la ba noppi def lu ni mel. Docteur Abdourahmane Diouf moom, ci Vox Populi, wàll gi secteur privé am ci marché public yu état Sénégal la xeeb lool, 33%, téeméer yu jël 33 ya kese ca. Moom dafa gis nag ne alalu Sénégal, richesse yi daa war a des fii ngir askan wi yëpp yëg ko. Ci gàttal, docteur Abdourahmane Diouf la mu bëggul lànk ko mooy ñu doon sous-traitant ci sunu réew mi nu moomal sunu bopp.